Ngëm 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 ngëm, nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Nañ leen tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon, xool ci say doom, fexe dundee sa ñàkk, ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm, gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem. Gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen, gëm gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar, li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar. Gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def li ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar. Gëm-gëm tax duñu rëccu lu ñu weesu, aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal. Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la, xel mu sell la, xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp. Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
jàngalaat la, xel mu sell la, xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Yow, ngëm-ngëm tax ma jubale makatu Kolobaan, takkale sama balu yére toog di ko jaay. Ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan, amul lu may def ma dooni maquette maan. Ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier, liggéey fayeeku muy sama mbégte. Ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan, xuus dugg ci géej gi jàll biir Espagne. Ngëm-ngëm tax ma gàddu sama pus-pus di ko pus su naaj bi tàngee, man la baara ñinde. Gëm li ñu gëm la muy tar ñu koy teg soxlu laax bi jeng jeng duñu taxaw weng. Ngëm-ngëm tax ñu takk laxasaay, joxe suñu ruu sax si jaamu Yàlla. Yoon wi taroon lool waaye dañoo xuus jàll. Gëm li ñu gëm la, dëkk ba ñu jëm la.
Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la, xel mu sell la, xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp. Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la.
jàngalaat la, xel mu sell la, xoolaat.
Alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala te di ko gërëm, di ñaanal suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, képp koo xamante ni rek mu ngi ñuy bàyyi xel, rawatina di ñu topp ci YouTube bi, ci chaîne bii di Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, wala muy topp Pape Niang social ci TikTok bi. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare yéen ñëpp. Fii ma ñëw ci diiwaanu Kër Massar, fii ma ñëw, wax dëgg Yàlla, li nga xamante ni moo ma fi indi tax ma def ay yitte ak pas-pas, wax dëgg Yàlla du lenn lu dul famille bi nga xamante ni dañoo dëkk ci kaw terrasse, muy soxna soosu ak njabootam ak boroom këram, ñu dëkk ci kaw benn terrasse ci bâtiment abandonné, mu nekk lu metti. Di leen jéggulu, vidéo boobu bi ngeen ko seetaanee xam ngeen ni eggul, waaye ñoo ngi leen ciy jéggulu ndax li tax vidéo bi eggul mooy ay xol lañ yor, te bi xale yi waxee rek mënatuma àggale vidéo bi. Wax dëgg Yàlla, te Pape Niang bu jooyee dana jooyloo téeméeri doomu aadama. Loolu moom moo tax vidéo boobu sunu xol mënatu ko woon a àggale, ndax dañoo xool xale yi ci sunu bopp, xool li leen dal tey bu nu daloon, wax dëgg Yàlla dinañu yëg ni metti na. Tax ñu defar vidéo. Maa ngi jaajëfal bu baax képp koo xamante ni mu ngi topp Pape Niang ci TikTok bi ak képp koo xamante ni mu ngi ñuy bàyyi xel ci YouTube bi. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante ni bu ñu dugalee vidéo mu bari mu néew, ñu jël seen ñaq tàbbal ko ci te Yàlla rek tax. Sama ndam ngeen bëgg, moo tax vidéo boo xamante ni dugal naa ko ngeen réagir ci ngir ñu mën cee am ndam. Li ma gën a touché mooy vidéo yi dafa am benn commentaire bu ma seetaan ci YouTube bi, am ku commentaire ni ndem Pape Niang jot na ci dey solution dina am. Mu mel ni may ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas. Loolee tax wax dëgg Yàlla sama yërmande ak sama yéene nekk ni naa def rek ay jéego ngir xool nan lañu mën a def pour sauver famille bii te Yàlla rek tax. Li ma gën a frappé ci mbir yi mooy kër gii ma leen luyeel, lii ñu leen defal fii lépp yëgagun ci dara. Ñu war a jóge fii Dem fekki leen ca sedd ba ñuy fanaan bis bu Yàlla sàkk, ngir jël leen foofu noonu, jële leen ci ab sedd, indi leen dugal leen ci néeg, jële leen ci plein air, indi leen ci néeg boo xamante ni bari na ñoo xamante ni ñu ngi xëy di gont dëkk ci kër te amuñu matériel bu toll nii. Waaye maa ngi sant bu baax tey gërëm, di leen invité à ce que yéen ñi bëgg lu rafet te bëgg lu baax, kaay leen ngeen visiter li nga xamante ni moom mooy Kaay Déco. Kaay Déco ñoo yëkkati lal boo xamante ni chambre à coucher buy jar 1 500 000, teg ko ci sama loxo ngir lan? Suturaale ko famille bi dëkkoon ci kaw terrasse bi te Yàlla rek tax. Mu nekk yëg-yëg boo xamante ni yokk na sama pas-pas ci social, ndax c'est la première fois nit ma dem defal ko vidéo di ko demander aide sociale ci réseaux sociaux yi, ñu may ma lal boo xamante ni ci ay paquet lañ ko def, dajji ko lépp nekk bu bees. C'est la première fois. Lal bi yéen a ko gisal seen bopp, yéen a gis armoire bi, yéen a gis commode yi, yéen a gis coiffeuse bi. Xam ngeen ni lii rafet na. Yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen a visiter Kaay Déco, dem leen ngeen jokkook Soxna Rama Mbeng. Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Soxna Rama, jaamu nga Yàlla, yal na la Yàlla fay. Fitna wii nga génne njaboot gii, yal na la sunu borom taxawu. Kaay Déco, yal na leen Yàlla defal tawféex. Kaay Déco seen page Facebook, boo demee boo defee Kaay Déco di nga dem ci page Facebook bi, waaye boo demee ci TikTok bi da ngay def Kaay Déco 23. Seen numéro ngi noonu. Soxna Rama Mbeng, yal na la Yàlla fay. Ginnaaw vidéo bi bi mu duggee léegi sax matul 24 heures, li ma ci jot a dajale akus néew mi ngi toll ci 824 000. Wax dëgg Yàlla, ma ni kon dinaa jéem, donte ni damay lebi sax xaalisu jàmbur, dinaa ko leb ngir fexe famille bi guddi àjjuma gii tey ñu nekk ci bisub kasub rajak bii, ñaanuma Yàlla tey ñu fanaan ci kaw terrasse bi. Loolu moo tax lii ñu leen teralee yépp yëguñu ko. Ci laa dem leb lu tolloog 350 000. Fii nga xamante ni moom moo di kër gi, maa ngi ko loué ci 110 000 francs par mois. 110 000 ma joxe avance 3 mois, ba noppi fayal leen yeneen 3 mois, mu nekk 6 mois, loolu nekk 660 000. Contrat bi suba lañ koy def ci turu ki nga xamante ni moom mooy papay xale yi. Waaye li ma ci gën a frappé rek mooy bi ma demee di jënd matelas yi, xool xaalis bi matu ko, ma dem di jënd li nga xamante ni moom moo di rideau yi. Ci laa dem nag lijjanti di lijjanti di lijjanti ba Yàlla suñu boroom boole maag nit mu lebal ma, ma ñëw ngir féddali njaboot gi, ngir jële leen fi nga xamante ni fa la ñu dëkk, mu nekk lu metti. Tey nag fii moom dina metti, dina yéeme, ndax surprise la boo xamante ni surprise bu doy doy waar la. Te wax dëgg Yàlla, maa ngi invité bonne volonté yi, maa ngi invité képp kuy jaamukatu Yàlla, xam ne ñun li ñu teree nelaw du dara lu dul jaami Yàlla yi nekk ci jàmm. Li ñu teree nelaw mooy jaami Yàlla yi nekk ci tawféex. Tey bu ñu Yàlla joxoon alal, billaahi kenn du ñàkk, wala ku ñàkk tamit maanaam buñ la dimbalee benn yoon sa aajo dana faju. Xool leen koo xamante ni ci kaw terrasse lay fanaan, amul sécurité. Keroog li gën a dawal sama yaram mooy bi soxna si waxee, maa ngi lay giñal ci Yàlla ni bu dee taw nii laay toogee man ak samay njaboot. Keroog yëgatuma daray bànneexu àdduna. Dama ni lépp lu ma mën dinaa ko def ngir fexe rek njaboot gi ñu génne leen ci fitna bii. Maa ngi sàkku ci képp ku may seetaan, kër gii de amul dund, amul ceeb, amul télévision, amul ventilateur, amul dara. Xale yi seen néeg amuma lim, damaa dem leb sax jënd, damaa dem leb matelas laa fa def ak rideau ngir maanaam tey jëndal leen mbàjj ngir tey xale yi tey génn ci plein air. Dañuy àndandoo ak yéen dem ca kër ga, jëli leen, indil leen fii surprise bi tey. Ah, dina metti lool nag, ndax koo xamante ni mësta yaakaar néeg bu mu tëdd.
Waxantuma laak ñu terale ko lii. Am na ñu bëri ñoo xamante ni am nañ alal, xëj na ñàkkuñu, waaye amuñu xéewal gu toll nii. Soxna Rama Mbeng, yàlla na la Yàlla sagal. Soxna Rama Mbeng, yàlla na la Yàlla fay. Maa ngi sant bonne volonté yëpp, di leen wax ni gën leen ci jàpp te jëmmi Yàlla rek tax, ngir ñu fexe jànginu xale yi ñoŋ, ngir ñu fexe ma fay sax bor bii nga xamante ni amee naa ko ngir dimbali njaboot gi te Yàlla rek tax. Ba Ibrahima ñaan ñu daal di dem. Ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ah, fi nga xam ni fi la njaboot gi dëkk. Gis ngeen ñax yi, dégg ngeen mbott yi, mu nekk lu doy waar, nekk lu yéeme. Ba tey maa ngi ñëw, waaye yëguñu ma tey, yëguñu ma. Fas yéene ñëw indil leen xéewal gi leen Yàlla di terale, fas yéene leen a yóbbu ngir ñu gis ni sun borom daal am na lu ne. Ndeysaan, tey la ñuy mujjee fanaan fii. Képp ku ci jàpp, yal na la Yàlla fay. Képp ku leen taxawu, yal na la sun borom fay. Wax dëgg Yàlla, kenn du yéen. Xoolal lii rek, lii lépp ay ñax la, lii lépp gis ngeen ndox yi, gis ngeen ñax yi. Dëgg Yàlla, lii yëpp doy na waar. Ñu daal bokk na ci nga sauver sa moroomum jàmm. Xoolal soxna si fi mu dëkk ak njabootam, lii doy na waar. Waaye lu metti lu nekk rek, lu metti lu nekk rek, wax dëgg Yàlla, bu ko nit ki muñee, suñ borom fekk si ko ci loolu. Pourtant bëri na fii ñu ko mënoon a dimbali, jële ko ci situation bii. Même bu dee dañ leen a xajal sax seen néeg, mën nañ si dëkk te Yàlla tax. Mais nañu dem. Ndeysaan, yéeme na. Ndeysaan, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ndeysaan, dellu siwaat nañ tey. Niñ fi ñëwee woon ak niñ fi ñëwee tey tey wuute, donte ni ñu ngi nelaw, waaye ñu sant Yàlla suñ borom. Dëgg Yàlla metti na Ibu, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Wallaay ndeysaan. Salaamaaleykum, salaamaaleykum soxna si, maa ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Man la Pape Niang, jóg leen, ngeen baal ma, jóg leen, jóg leen, yàlla ma xale yi. Ci lan ngay yëngu?
Man de, wax dëgg Yàlla, sama profession damay cuub, mais wax dëgg Yàlla, bi ma nekkee Fass Mbao laa doon cuub, ma yoroon foofu place benn usine kuy loobu Maam Ndiara ki ñuy wax Ali Lo, ci borom usine bi moo ñu ko jëlee. Bu ñu jëlee foofu ba léegi de, wax dëgg Yàlla, mën naa ne defatuma dara. Yàlla xam na ne damay dem ci àll ba léeg-léeg, bu ma demee ci àll ba damay échec. Yàlla ak njaboot, lépp li sama xel daj rek war naa def li pour génn ci situation bi, nekk naa ci. Mais wax dëgg Yàlla, heure lu ma ci dugg ma échec. Temps yi ma nekkaat ci géej bi, te liggéey géej moom du liggéey mag, liggéey ndaw la, métti na ca ñi ma nekkal sax. Wax dëgg Yàlla, dañ dem ba am ñeewantal, ma ne leen ah, Yàlla ak njaboot, parce que wax dëgg Yàlla bugguma sàcc, bugguma agressé, bugguma def leneen, bugguma, xalaatuma ci yu mel noonu, parce que jaamu Yàlla la, jullit la, te nangu na Yàlla nattu bi ma Yàlla teg, nangul naa ko. Te may sàkku aussi toujours, saa yu ma jullee maa ngi julli di ñaan ci suñu borom, di ko sàkku Yàlla boole ma ci ko xam ne day defal te Yàlla rekk tax, te bugguma Yàlla boole ma ko xam ne day defal ci ngistal. Ñaan ma Yàlla boole ma kooku. Léeg-léeg samay njaboot ak samay soxna dañu ne nan la ñuy def, dañuy xaw jaaxal. Ma ne leen nañ delloo ci lépp ci Yàlla. Nit Bu la Yàlla teg nattu, da nga koy nangul, xam ne moom mii la teg, bu ko neexoon léegi léegi mu teggil la ko.
Tey lan la la def ngay tëdd yow ak sa njaboot, ñëpp nekk ci biir kër yi, yow ak sa njaboot ngeen di dund ci sedd bi nii, nan la lay def booy tiimee njaboot gi?
Métti, Yàlla xam na métti, Yàlla xam na métti na, foo xalaat méttit romb na ci sama xol. Bu ma xoolee nii, ni ma leen xoolee nii, damay am ñeewantal.
Tey lan nga gën a bëgg tey ñu defal la ko?
Bu ma sañoon tey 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 ku may dimbale te Yàlla rek tax ma jóge fii man ak sama njaboot, ñu am fu feneen fi ñu dëkk comme ñoom, ñuy yeewandu comme ñoom, ñu am ci jàmm comme ñoom, ñu am ci suñu jàmm yaram, sama njaboot am ci seen jàmm yaram, parce que fi ñu toll nii sax un deux nga am ku feebar, un deux am ku feebar, te yooyu yëpp la nekk ci condition yi ñu nekkee moo métti.
Ndax xale yi bu ñu feebaree dinañ dem hôpital?
Musul am, parce que awma ko, Yàlla xam na musul.
Lan nga bëgg ñi lay seetaan jàppale la ci pour nga mën a delluwaat sa liggéey?
Man de ku may jàppale ci samay liggéey te Yàlla rek tax, man instant yi nii, parce que liggéey cuub doole la laaj, te kattan day jeex, te bu jeexee du la tàggu. Waaw, bu ma sañoon daal ku may jàppale yi leneen beneen liggéey boo xam ne mën naa liggéey ni ma mën a yor li may mën a suturaloo ak samay njaboot, bëgg naa ko.
Jërëjëf Baye Ibrahima Niang, dégg nga ko ni nga xamante ni noonu la ko waxee. Wax dëgg Yàlla mu metti lool, muy borom kër yor njabootam, dëkk ci kaw terrasse plein air di tiim njabootam gi. Li ci gën a metti nee na ay doomam bu ñu feebaree du ñu dem hôpital ndax amul lu ñu demee hôpital. Keroog bi ñu fi ñëwee kan lañ fi fekk muy ki nga xamante ni moom moo di soxna si. Ñu déglu soxna si, ñu ngi lay masaw.
Maa ngi leen di masaw yéen it, maa ngi leen di nuyu.
Dafa mel ni tey yaram bi neexul de.
Déedéet, tey yaram bi neexul.
Lan moo lay metti?
Ok, yaram bi pay metti. Xam naa ngelaw li la moo ma jàpp kulanteer.
Lan nga doon xaar ci Pape Niang social?
Ah, li ma doon xaar ci Pape Niang social rek mooy mu jàppale ma rek, mu dimbale ma rek te Yàlla tax.
Tey lan mooy li nga gën a bëgg ci guddik tey?
Li ma bëgg gën a bëgg ci guddi tey bi pour ma jóge fi rek, wax dëgg Yàlla loolu rek laa bëgg.
Baye Ibrahima Niang, ñu ngi ànd ak ami internet bu an taxawu ñu Wéredi TV, rawatina ñi ñuy topp ci TikTok bi. Nee nañ lu ñu gën a bëgg tey mooy ñu jële leen fii ci sedd bi. Tey ñu fas yéene leen a jële ci sedd bi, fan la ñu jëm ak ñoom Yàlla rek a xam, waaye nañu ànd ak ñoom yóbbu leen fa leen Yàlla suñu borom cërale. Nañu ànd ak ñoom jële leen ci sedd bii nii. Wax dëgg Yàlla ñu daal di ànd, ñu yee xale yi, ñu daal di jóg ànd dox ndànk dem. Léegi léegi bis ni ki tey yaakaar naa dootuñu fanaanate ci kaw terrasse, te tey bu ñu àggee fa nu jëm danañ xam ne Yàlla rek a Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla suñu borom, Yàlla suñu borom. Ginnaaw bi nga xamante ni guddi gu jëkk tey ñoom ñu jóge ci plein air, jóge ci tëraayu kaw terrasse, dëkk ci biir terrasse. Nañ dugg ci néeg bi nga xamante ni néegu xale yi la, ñu daal di dem. Alhamdulilahi rabbil alamin. Grand kontaan nga? Grand kontaan nga?
Kontaan naa kay.
Lal bi, matelas bi yéen a ko moom.
Merci waay.
Tey di nga tëdd foo xamante ni tey du sedd.
Waaw kay.
Kontaan nga?
Kontaan naa bu baax.
Ca yéegal ci kaw lal bi nga tëdd, jël sa mbàjj nga sàngoo. Grand, mbaa kontaan nga?
Kontaan naa kay.
Lan ngay wax ñi leen jàppale?
Ñoo ngi remercier bu baax.
Di leen ñaanal yàlla na leen Yàlla fay.
Ma Yàlla na Yàlla fay si barke si sallallahu alayhi wa sallam.
Tey muy guddi gu jëkk ñu jële leen ci kaw terrasse bi ngeen fas yéene fanaan ci biir néeg. Tey lan nga yëg?
Yëg naa lu neex de.
Mbaa tey boo tëddee di nga nelaw?
Naa nelaw kay.
Demal yéeg nga sàngoo sa mbàjj. Cey bonne volonté yi kenn du ñoom, bonne volonté yi kenn du ñoom. Yàlla mi nga xamante ni moo tax ngeen jëf-jëf ju màgg ji, yàlla na leen Yàlla fay. Ba Ibrahima Niang, dañuy ànd nag ak ki nga xamante ni moom mooy sunu yaay. Ñu ànd ak moom dugg ci biir néegam. Lan la ko Yàlla suñ boroom terale? Lan lay xaar? Lan la doon muñ? Lan moo taxoon muy tëdd ci kaw terrasse ñàkk? Tey Pape Niang ñëw na ànd ak bonne volonté yi. Waaye nag sant Yàlla na xale yi gën a fonk seen yaay yi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi santaat bu baax tey gërëm soxna Rama Mbeng mi nga xamante ni moo jaayanteeg Yàlla chambre à coucher bii. Ñoom ñu yor li nga xamante ni moom mooy Kay Déco. Kay Déco fan la nekk? Yow mi bëgg lu baax te bëgg lu rafet, fële la nekk ci diwaanu Wakaam, fi nga xamante ni mooy pharmacie aéroport. Dem leen gaaw, numéro baa ngi noonu. Tey ñu xool sunu yaay nan lay accueillir surprise bi. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa booy yegg si leen, yéen la ko Yàlla suñu borom terale. Lii lépp yéen a ko moom yaay. Ndeysaan, ba kontaan nga?
Bu baax sax.
Kañ nga gëj a tëdd ci kaw lal bu nooy?
Yàgg na wallahi azim, yàgg na. Bég Torop, kontaan naa trop wallahi.
Ba tey kontaan nga?
Wallahi kontaan naa billahi wallahi, aw ma lu ma la wax. Aw ma seen fay in wax dëgg Yàlla taxaw ngeen ñu. Macha Allah, sama xol mënuma sa wax instant, sama xol fees na sama.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla suñu borom bu baax a baax. Yéen tam maa ngi leen di sant di leen ñaanal. Wax dëgg Yàlla macha Allah, bég naa, kontaan naa.
Kontaan nga?
Torop bu baax sax.
Ku tedd ki.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant naa ci, sant naa Yàlla, sant naa Yàlla, sant naa Yàlla, sant naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pape, maa ngi lay ñaanal, maa ngi lay sant di la gërëm, maa ngi lay sant di la gërëm. Macha Allah, ci sama xol laa ko jëlee. Yàlla xam na lii. Man de konte jàppoo naa ne mën naa dund ba sama dund jeex, duma gisal ki may defal ak sama njaboot te Yàlla rek a tax. Parce que man demoon na ba amatuma ci yaakaar ci kenn. Yàlla xam na, wallahi tirisoo ma ci sama xol la jóge. Yàlla xam na. Parce que ndax lan, man tey képp koo xam ne sama nit nga, bu ma lay woo téléphone sax du ma doo ma jël, parce que xam nga li ma lay doyee. Mais
Damay ree rek jàpp ci Yàlla, parce que ree boo xam ne ci sama xol lay jógee, ma xam ne lii yëpp Yàlla. Ma toog ak samay njaboot, ma ne leen nag Yàlla nag mooy tegu jaamam nattu. Yàlla teg na ma nattu, macha Allah, feebaruma, dara jotuma. Amaana am na feebar bu may doxaale, mais feebar boobu gañew ma. Lépp lu ma xalaat mën naa ko def ci wàllu doole, maa ngi koy def.
Léegi ndax feebar boobu nga xam ni moo la dal, soxna si lan ngay jooy? Soxna si, sa xel ci lan la dem?
Pam Ñaa, dama kontaan.
Maa ngi koy gërëm.
Laay dama bég.
Maa ngi koy gërëm soxna si, maa ngi koy gërëm, jàppale na ma. Yàlla xam na, Yàlla xam na, parce que Yàlla lépp looy wax rek, man sama loxo maa koy njag naanu man kot ak ci sama bàmmeel, te bàmmeel dafa lëndëm. Man àdduna jaraluma may wax bànneex loo xam ne lu di wax loo xam ne li Yàlla ne li Yàlla ànd bëggu ci, déedéet. Sama xol sedd na, soxna si sutal na ma, sama soxna kii sutal na ma, taxawal na ma côté bu ne. Beneen soxna yor naa ko mi ngi Kër Masaar, ñoom ñëpp sutal nañ ma. Tolloo naa mama boo xam ne kenn ku ne taaj naa la ne la wax dëgg la, bu ma sañoon sa benn morom ci seen dund du leen ci gën, du leen ci gën côté bu ne. Taxawal leen ci wàllu lislaam, taxawal leen ci wàllu nekkin, li taaru jigéen loo xalaat li taaru jigéen nekk na ci jigéen si yéene woon naa leen, mais ma ne leen maa ngi nii, Yàlla man la teg nattu te xaw ma kañ la ak naka la.
Ndeysaan Baye Ibrahima Niang, bu ñu continuer vidéo bi di egg comme ni nga xamante ne noonu la ñu dalee woon keroog, dañuy jël kàddu yi jébbal ko Baye Sewru, mu santal ñu bonne volonté yi, gërëmal ñu leen te ñu gën a jàpp ci famille bi, ndax amuñu yëre. Boo gisee kilifa gi yëre bi mu sol soxla na ay yëre. Soo gisee soxna si tamit keroog bañ koy jël vidéo bi lañ ko fekkoon mu sol ba tey moom lañ fekk mu sol, xale yi tamit lañ leen fekkoon ñu sol ba tey loolu moo tegu ci seen kaw. Kon ana kan mooy jaamu Yàlla? Li ma ci gën a metti mooy li nga xamante ni moom laa fi nar a bàyyi néew na lool ba ci kanamu Yàlla. Waaye maa ngi woo bonne volonté yi te Yàlla rek tax nañ jàppale famille bi. Kër gi amul ceeb, amul diwliñ, amul suukar, amul gaz, amul dara dara dara. Aménagé nañ ko nag, fayal nañ leen 3 mois caution, fayal leen 3 mois loyer, waaye kër gi amul dara. Bëgg naa néeg xale yi am télé, bëgg naa néeg bi am ventilateur, bëgg naa xale yi seen néeg am armoire. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla? Su ma continuer rek suma xol du ko mën a eggale.
Ñu dellu santaat Yàlla sunu borom bu baax a baax, di jaajëfalaat bu baax a baax bonne volonté yi, waaye di wax mention spéciale à Baye Pape Niang. Bi nga jógee biti réew ak léegi yàggul, waaye mu mel ni ci diir bu gàtt bi daal sa njaboot gi la doon xaar. Maa ngi la ko doon wax ne la Baye Pape, sa njaboot gi namm nañ la. Wallahi azim, sama kàddu yooyu tey njaboot gi confirmé nañ ko. Message bi ma am di ko lancé ci jigéen rek mooy bépp jigéen bu mu mënti doon, na jël soxna yu mel nii def leen royuwaay, na jël soxna yu mel nii jàngee ci ñoom. Ana jigéen ñi sonal seen borom kër yi ci lal laa bëgg, armoire laa bëgg, da sa borom kër amu ko. Xoolal ñii tey fan la leen Yàlla jële andi leen fi, bon leen ak bonne volonté yi. Lépp lu waay muñ te muy dëgg, bu dee dëgg la, wallahi azim, xam ngeen ni fanaan ci kaw terrasse day 3 atu Yàlla, loolu kenn naatab newul ni dëgg la. 5 ans, 5 at. Borom kër gi soxna si bi mu koy sant léegi maa ngi ko doon bëgg a wax sax ne ko àdduna sant seere nañ ko. Kuñ la woon ne la fanaan na ci kaw terrasse donte ni benn weer la, wallaay boo waxul muñal na sax àdduna xam nañ ko. Jigéen bu mën a muñ mooy def loolu. Baye Pape, liggéey bii nga ànd ak bonne volonté yi liggéey ko, li ma ci gën a marqué dëgg mooy ba léegi nii rek bi nga jëlee xale yi ci kër gi ñu dugg ci oto bi ba bi ñuy wàcc ci buntu kër gi dañoo croiser seeni loxo di lox. Billaahi lazi laa ilaaha illallah. Tey nar a nekk guddi gu jëkk ñu jóge ci kaw terrasse, non seulement dugg ci néeg yoo xam ne wallaahi azim Baye Pape Niang amul néeg bii, man sowru aw ma néeg bii, ñi ñu àndal amuñu ko. Lan moo tax Yàlla terale leen ko? Sedd bi ngeen doon tëdd, wallaahi azim boobu Yàllaa ngi naan muñ leen rek dinaa ñëw. Xoolal ma tey bonne volonté yi, xale yu ndaw yi ngeen jëlee ci seddaay. Ma jàpp ni sedd boobu sax est-ce que bu demoon ba yàgg du dem ba commencé di jàpp xolu xale yi, ndax mag rek bu seddee bu yàggee da ngay mel ni ku crampe, ni ko ñëpp di yégee noonu lañ koy yégee. Ñu muñ ko rek. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant bu baax a baax a baax soxna si nga xamante ni moo jaayante chambre à coucher bii.
Lii la ñu taamu ci kuy defal sa moromu doomu aadama, da nga koy defal loo xam ne day jàpp ni sax jomb na ko. Wallahi azim, mention spéciale à tous les bonnes volontés. Waaye comme ni ko Baye Pape waxee ba tey, ndimbal ak yërmande gi day des. Baye Pape ñaa woote na ci ndimbal ak yërmande, te am naa yaakaar ci ni xanaa mu ñàkk a yëkkati kàddoom wax, bonne volonté yi dégg ko. Waaye bu yëkkatee kàddoom wax, borom xolu yërmande yi woote leen ci numéro boobu ci bande écran bi. Fépp fu waay nekk am ay yére jigéen, yére xale, yére mag, ba ci yére papay xale yi sax, fu ngeen woote am nañ disponibilité bu toll ni danañ fa dawal oto ñëw jël si ko, gaz cin bu kenn xeeb dara. Xool leen soxna si nga xamante ni chambre à coucher bi li muy jar romb na million. Kooku gëm na Yàlla. Ana tey ki nga xamante ni 2000 sax mu def ko ci Yàlla da koy jafe. Jàngal ci soxna si yëkkati luy jar 1 million nga xam ne ñëpp a ko soxla ci jamono bii, mu jaayante ko ak Yàlla, waaye lebal na ko am fay. Mention spéciale à tous les bonnes volontés. Wax dëgg Yàlla, lii mbégte la, xol bu sedd la. Ñun lii raxas suñuy xol di ko defar, di ñu indil mbégte, mooy fekk jaamu Yàlla bu sonn nekk ci ay jafe-jafe ak difficulté, wallahi azim ñu fexe ba génne ko ci. Tey jii day xam naa ni bis bu jëkk, wallahi azim, suñu yaay ji ak njabootam gi fanaan ci néeg gi ba bët set. Allahu akbar. Ñii de lu ñu ñaan ci seeni xol, wallahi azim, Yàlla def ko. Gis nga doomam yi bañ duggee ci néeg bi, dañoo daw rek tëdd ci matelas bi, daal di xëcc mbàjj bi. Allahu, muy luñ namoon. Tey Yàllaa leen teral. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Sama xol dafa sedd, sama xol dafa tooy, wallahi azim. Lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Jàppalante, dimbalante te Yàlla rek tax. Te lépp lu waay di def nanga ko def te Yàlla rek tax. Yàlla mi am fay dara nëbbuwul ci moom. Ndeem nit ñi dañuy wax naan boo duggoon sa néeg, tëj buntu, tëj fenêtre, wàccee rideau, sangoo mbàjju, teewul Yàllaa ngi lay gis. Kon Yàlla dara nëbbuwul ci moom. Kon képp kuy def na nga def te Yàlla rek tax. Lii nag nekk na lu tooy sama xol tey bi xale yi duggee ba dugg ci néeg bi, tëdd ci matelas bi, sangoo seen mbàjju. Sama xol dafa tooy, wallahi azim. Baye Pape Niang, dañ lay ñaanal ni ñuy ñaanalee bonne volonté yi, ndax amaana boo feeñulul woon lii, ñoom duñ ko teg seen bët bay génnee seen ñàkk di ci def. Kon yow tamit ñi ngi lay ñaanal lépp li nga xamante ni yaa ngi koy yóotu, Yàlla na la ci Yàlla defal teraanga ak tawféex. Képp ki nga xamante ni nii teg nga ko loxo, Yàlla na ci Yàlla jàpp, boole la ak bonne volonté yi, borom xolu jamaa yi, ñu teg la loxo ñoom it jàppale la ba ki ngay jàppale du ko rëccu, maanaam léppam saawaan baawaan. Wax dëgg Yàlla, di waxaat jaamu Yàlla yi nga xamante ni tey ñi ngi ci dëkk bi, yor seeni diwaan, yor seeni kër, nañuy jàppalante te Yàlla rek tax, nañuy dimbalante te Yàlla rek tax. Ndax Yàlla mi la jox kër moo ko xañ sa moroom. Yàlla mi la jox kër moo ko xañ sa moroom. Ni ko Baye Pape ñaa daan waxee ci malaati rek, deful Yàlla li tax Yàlla teg ko ko. Yow mi ko Yàlla tegul it, defuloo Yàlla li tax Yàlla tegu la ko. Kon nañ leen jàppalante, dimbalante te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, mention spéciale képp ki nga xamante ni dugal nga sa loxo ci lii. Te ba tey doyul, ni ko Baye Sooru waxee, am nañ seen fi ñu dëkk, mais amuñu cin bu ñu toggee, amuñu siwo bu ñu def seen ndox naan, wallahi azim, amuñu ceeb, amuñu diwlin. Kon ñu leen di woowaat rek ngeen jàppale Baye Pape Niang, gunge ko ci jaam ñi nga xamante ne nii teg na leen loxo te Yàlla rek tax.
Yàlla di jaajëfal ñoom yaa Adama, ñoom Baye As manqué nañ ñu, di leen ñaanal fa ñu dem muy màggalu Kazu Rajab ak guddik tey gii di guddik Kazu Rajab. Tey jii ñu jëlee famille ci fitna, indi leen ci tawféex. Kon képp ku màggali woon, yal na la Yàlla suñu borom defal tawféex. Di gën a masawu Baye Ahmed Sougou ci li nga xamante ni moom la ñàkk, muy magam jooju nga xamante ni moo tax mu nekk foofee ca diwaanu Mauritanie. Maa ngi sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bi mu ñaanal magu Ahmed Sougou, yal na Yàlla xare ko aljana. Waaye ñoo ngi jaajëfal ak jaaraamal sama rakk ji nga xamante ni dugg na ci néegu sëy, muy ki nga xamante ni moom mooy soxna Rama. Wax dëgg Yàlla, Ramatulaay Cissé, di la ñaanal Yàlla na sëy bi barkeel. Da ngaa sori lool ci sama xol, teg ma place grand frère moo tax ak foo mënti nekk, wax dëgg Yàlla sama ñaan mi ngi la fay fekk. Ginnaaw si loolu, ñii ma xamal leen ni kër gii nga xamante ni dama ko loué, maa ngi ko loué ci 110 000 francs par mois. Ñoom amuñu ko de, wallaahi mënuñu koo fay. Te yéen ñi seetaan xam nga ni ku ñàkk ba dëkk ci kaw terrasse.
Ku la luyeel bërëb boo xamante ni 110 000 lañ la wax ni moom ngay fay, xam nga ni da nga faa dem rek pour sauver sa bakkan, waaye mënoo koo fay. Papa liggéeyul, yaay liggéeyul, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ. Dégg nga sunu waajur moom wax na ko, nee na moom li nga xamante ni moom la doon liggéey mooy wàllu cuub. Bii leen Aliou Lo jëlee fañ doon cuubee, wax dëgg Yàlla ci la commencé am jafe-jafe boobu. Jóge na fi sax dem ci géej gi di napp ngir maanaam lu mu suturaalee njabootam, waaye daf ma wax baat bu daw yaram. Mu ni ma sëñ Pape, bañu ma def ni nit ñi di def, waaye lu tax bëgguma def ñu ñuy def, bëgguma fen ngir dundal sama njaboot, waaye bëgguma jël alalu jàmbur ngir dundal sama njaboot. Bu dee ñàkk rek ci lay dee, ma xam ni damay ñàkk bëgg dee, waaye daa ànd ak sama ngor. Waaye ku muñ muñ, ku muñ yaay mujjee. Ginnaaw bi nga xamante ni fayal nañ leen caution 3 mois ba noppi fayal leen yeneen 3 mois, muy 660 000 francs la fay tey ngir ñu dëkk fi 3 weer. 3 weer yooyu bu jeexee ñu dëkkaat fi yeneen 2 weer. Ñaan naa Yàlla balaa weer yooyu jeex Yàlla defal leen tawféex, ñu am sax fu ñu mën a suturloo. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla suñu borom def. Ginnaaw si loolu nag, wax dëgg Yàlla, chambre à coucher bu sell bii ngeen gis fii tey, wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni moom def ci biir kër gi, li nga xamante ni daal moom laa leen di yëgal mooy am nañ droit tëdd fi 5 weer yoo xamante ni maanaam du ñu fay benn location. Wax dëgg Yàlla, vidéo bi bi mu dawee ak léegi, boo xoolee daanaka maanaam 24 heures dong ci lay yem. Li nga xamante ni moom laa ci collecté mi ngi toll ci 827 000. Te 827 000 yooyu boo ci fayee li nga xamante ni moom moo di avant 660 000, jënd ñaari matelas, matelas yi ñu ngi ko jëndee benn bu ci ñu ngi ko jëndee 75 000. Wax dëgg Yàlla, njegenaay yeeg mbooleem accessoire boo xamante ni mu ngi ci. Fii may wax ak yéen nii, suma aqulaayi taala laay wax ak yéen, barki laa ilaha illallah, bëgg a jële famille bii ci ngelaw li moo tax ma dem leb lu tolloog 325 000 ngir maanaam mën leen a eggaleel aménagement bi, donte ni dara matagu fi nag, waaye gëm naa ni Yàlla suñu borom du ma seetaan, te gëm naa ni délai ba nga xamante ni jox naa ko ki nga xamante ni moo ma lebal 325 000 yooyu, am naa yaakaar ni wax dëgg Yàlla suñu borom dina ma tàggatal jaami Yàlla yu ma ko mottalil ba ma delloo ko. Waaye wax dëgg Yàlla, 100 000 francs yii ma koy teg ci loxo borom kër gi, di sàkku ci moom suba bu mu xëy dem fenn, na jege njabootam gii, na jënd lépp loo xamante ni lu neex la mu barkeelu ko moom ak njabootam gii. Xam ni maa ngi dem, bonne volonté yaa ngi ñëw ñu jàppale ko. Ana kan moo may woon ni ma jaayanteel naa leen télé? Kan moo may woon ni ma jaayanteel naa leen ay yére xale yi wala ñoom? Ana kan moo may woo jaayanteeg Yàlla terrain sax ngir ñoom ñu am loo xamante ni dinañ xam ni lii seen yëfi bopp la? Ndax location rek dafa metti, ndax boo dëkkee ci kër goo moomul, ka nga dëkkal day jàpp ni moo la gën, te gënu la askan, gënu la judd, gënu la dara. Dangaa yor sa xaalis di fay, mu yor këram di loué. Kon coow bu amee rek am na ku nekkul ci yoon. Waaye nañ bàyyi lépp ci loxoy Yàlla, xam ne Yàlla mooy buur, Yàlla mooy borom bët bu rëy bi. Ku am Yàllaa la jox, ku ñàkk nag na nga.